Dal leen jàmm yéen ñuy seetaan ci sunu Buzz TV HD. Tey nag ñu am gan gu màgg ki ñu naan Sëñ Bara Amina, di koo xamante ni boroom xam-xam la, koo xamante ni Yàlla may na ko lu baree bari. Ñu fas yéenee waxtaane lu am solo. Du ñu def dara, dañ koy bàyyee mu nuyoo, du ko defee ñu dugg ci question yi.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi jàmm, rahmaani jàmm, rahimi jàmm, kubbitoo kama kubbita la sina min qablihim. Jàppal ma juróom-ñaari bëti inden ña ñett tànki cin, bu mu baax, bu mu suus, bu mu randu, teggil ma teg ci ëkk. Noo ngi nuyu bu baax Cheikh Mouhamadul Muntaxa, xalifatul am li tarixatil muridiya, di nuyu suñu sëriñ, suñu wasila, sëriñ Galas Amina moom sëñ Alaaji Baara moom sëñ Fàllu. Jërë ngeen jëf.
Seex bi, sa jat bi dafa yéeme, dafa kéemaane. Ñu bëggoon a xam loolu ban façon jat la, ndax kat invité naa ku ne kat, waaye jat bi yéem na ma, macha Allah.
Waaw, sëñ Mahamadan, jat bi dafa doon jat boo xam ni suñuy maam lépp luñ daan dugg, muy ci wàllu buur yi ak lu mën a doon, moom la ñuy ubbee. Ndax jat bi day fal nit, waaye day folli nit. Te ginnaaw dañuy waxtaane rab ak jinne, faaw ñu dànkaafu leen bala noo mën a dugg ci ñoom. Moo tax ñu leen di jate loolu.
Kon bu ma juumul, da ngay faj rab. Bala ñoo dugg ci rab bi, kii ñu naan Ousmane Sonko dafa yéeme fi mu toll lool ci Sénégal, ci bayreem bi mu àndal. Est-ce que jàpp nga ni nguuru Macky Sall mën na koo sànk, sa gis-gis?
Waaw, Ousmane Sonko, ngir ñu sànk ko problème lay doon. Ndax li tax problème lay doon mooy suñ boroom dafa am lu mu ko defal, daf ko boole ak nit ñi. Gis nga, nit looy mën a dugg da ngay wut bayra. Ousmane Sonko, bayra bi muy laal, bi mu am, man xam naa ko. Fi mu ne ku ko mën a def rek, mbooloo àddina ñëpp dañ lay topp. Ngir ñu sànk ko du yomb. Waaw, ndax wax dëgg Yàlla dañ koo taxawu te dafa am fun jaar ak moom. Waaw, loolu moo tax pour sànk ko moom du doon luy yomb.
Jàpp nga ni daal war naa mën a jël sax réew mi 2024?
Waaw, war na koo mën a. Waaw, li nu gis mooy war na koo mën a jël. Ndax li tax war na koo mën a jël mooy ñi mel ne mystique, macha Allah. Te fii lu fi mystique mayewul, doomu aadama du ko am. Parce que déedéet, parce que dañ ni boo bëriwul ñu bëre daanu ci sa kaw. Gis nga, cheikh bi, da ngay liggéey ba war a tekki, nit ñi mystique la ba nga yàqule, te doo xam ku la ko def, te da ngay doog ci sab ruq, toog ci sab ruq, defoo kenn, waxoo kenn, mais il faut que nit ñi jógal la ngir mere la wala bañ la, te doo xam lu ko waral. Kon moo tax mystique dafa bokk ci affaire yi, dafa bokk ci mbir mi.
Kon daal ñi ko bañ moom mën nañoo nelaw yi te xam ni moom mënuñ si moom dara.
Waaw, ñi ko bañ, boo ko bañee da ngay gis defet ci sa bopp. Waaw, parce que ñun nag, wax dëgg Yàlla, mën nañ ne duñ politicien. Waaye nag dafa am loo xam ni nga nangul ko nit ki ko Yàlla may wàññiwul dara, ndax Yàlla mooy maye. Te comme may na ko nag, faaw dañ ko koy nangul.
Ndeysaan, dañ doon def benn affaire bu ndaw rek ci kooku ñu naan Ousmane Sonko. Dañuy dikk nag ci digg digg émission bi. Dañ laa xamee ci wàllu fajum rab. Lañ la xamee fii ci dëkk bi yëpp. Ñu gis ni ñu baree bare yaa ngi leen di dimbali te Yàlla tax. Duñ wax sax dëkk bi, dañuy wax Sénégal. Ndax yaa ngi may woo keroog ni ma yaa ngi Mbuur. Te xam nga ni ñu baree bari yaa ngi leen di jàppale. Ñu bëggoon a xam rab nan lay duggee nit.
Waaw, cheikh bi, rab ni muy duggee nit yomb naa xam. Ndax ñeenti façon rab moo am: rabu mbër félleen, rabu ndono, rabu football ak rab woo xamante ni bii day tooñ. Pour ñu farafànceel la ko, rabu mooy suñu borom bind na nit kuy tooñ. Mooy nga liggéey sa xaalis ba am ko, nañ ma baal, nit kar la, agressé la, nangu ko, loolu tooñ la. Noonu la suñ borom bindee rabu mbër felleñ. Bu ko defee moom day wër di tooñ, di dugg nit ñi.
Mbër felle de moom maa ngi koy doog di dégg, ku ne seetaan naa ko, waaye loolu de xaw ma ko. Loolu moom ban xeetu rab la?
Waaw, rab wuy tooñ la. Mi ngi mel ni tey agresseur nit la.
Waaw.
Waaye boo ko doon wax da nga naan xoolal agresseur bi. Jaay nit a koy def, boo ko doon wax da nga naan xoolal commerçant bi. Noonu la demee ci rab bi. Rabu mbar felleñ moom mooy wër di tooñ ak di dugg nit ki, di ko sayloo ak di ko defloo ay affaire. Bu fekkee rabu football la, nañ ma baal, ñi nga xam ni seen xel dañoo àndut ak moom, nga gis leen ñu bëgg am football wala ñuy wéq dara di daw di ca topp, loolu rabu football moo leen koy def. Bu dee rabu ndono la, mooy mi nga xam ne nit ñi dañ koy donn muy nekk ci ñoom. Bu dee rabu sën la, mooy nañ ma baal, ñi nga xam ne dañoo nitodiku di nekk ci sën yi, di faral di fori mbalit di ko dajale te doyewuñ ko dara.
Ñeenti rab yooyu la Yàlla bind ñu nekk fi, muy ay rab yoo xamante ni bii ñooy topp doomu aadama bi. Ku ne nag, bu ne rab bu ne nag am na nu muy toppee nit. Bu ñu demee ba ci biir danañ ko leeral.
Léeg-léeg tamit école yi dañuy faral di gis xale yi di daanu daanu bu méttee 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 métti. Xale yooyu di daanu, yan façon rab moo leen di daaneel? Yow mi nga xamante ni xam-xamu rab da nga koo amee, macha Allah.
Waaw, xam nga ñu baree bari dañoo jàpp ni ñooñu raba leen di daaneel, waaye ñooñu jinne moo leen di daaneel. Parce que day doon xale yu jigéen yoo xam ni dañuy tàmm lu sexe, wala ñu baal ma, ñu gis mbaax. Bu ñu gisee mbaax nag, buñ demee ci école bi, loolu dikkal leen, dañuy dem dindi liñ defoon ci seen kanam sànni ko. Bu ko defee jinne ji daf koy mar. Bu ko jinne ji mar nag, ñoom dañuy yëg seen bopp di daanu. Ñoom loolu moo leen di daaneel.
Jigéen ju taxaw tamit, bëgg nañoo xam ndax rab da koy def wala déet.
Waaw, xam nga rab li muy def dafa bari. Ndax da ngay gis góor goo xam ne am na 45 ans waaye mënta am jabar. Rab téye ko fu mu kum maanaam mën nay doxaan, nañ ma baal niñ koy waxee, mais kum doxaan ba ci digg bi, kooku day maanaam bu ci farata desee rek kooka day bàyyi. Nga gis ni tey bu tëddee ak jabaram, góor gi dem ba war a àgg ci kawam, rab bi da leen di jaxase ñoom ñaar. Ni mu leen di jaxase mooy benn baat bu sew rek mooy dugg ci seen diggante, góor gi doyal wala jigéen gi doyal. La ca topp mooy góor gi rab dana ko def néew kàttan. Ñaare da nga gis góor goo xam ne rab mooy tax muy mballu. Comme ñi xamul mballu nag mooy téye sa sàkkara di ci fo ba daanu. Loolu góor gu koy def ci néew kàttan ngay dëkk. Loolu rab daf koy def doomu aadama. Rabit day bënn loxo nit ba xaalis du fa fekkante. Tey da ngay yor benn 100 000, fii jeexul doo amaat 50 000. Nga xam ne da ngay obligé jënde ko loo xam ne yow bëggoo ko, waaye force nga jënd ko pour xaalis bi mën a jeex. Nga xam ne li ngay jënd yow da ngay ñëw ba ci kër gi ni lii lan laa ko doon jënde. Rab li muy def dafa bari. Am na ñoo xamante ni bi day tas seen yaakaar. Am na ñoo xamante ni bii da leen di def ñuy daanu di say. Ba ci jigéen ñi, am na ñoo xam ne seen njurum doom rab a koy téye. Waaw, nga xamante ni bii am na ñu jigéen ñoo xam ne tey li tax góor mënut a sëy ak ñoom ba nu yëg ko, nga xam ne jigéen gi du yëg bànneex ci biir néegub sëyam, mooy rab bi day sëy ak moom. Rab bi nag dafa am doole, bu sëy ak moom fi mu koy àgg, bu noppee doomu aadama du ko fa mën a àgg. Bu ko defee jigéen gi du yëg bànneexu sëy, kooku faaw rab bi ngay dégaase mu dem. Am na ñoo xam ne Yàlla da leen a binde biddiwu wërsëg, waaye mënuñ cee jot parce que dañoo doon rab, te li war seen diggante ak rab bi defuñu ko, rab di leen yàqal. Rab li muy def, sëñ Mahamadan, loolu bari na, bari na, bari na, bari goo xam ni kenn mënu koo xam.
Xanaa kon rab nit dina war a sax tekki, Yàlla bind ko ci moom, rab bi gàllankoor ko.
Waaw, nit suñ boroom dana ko bind mu war a tekki, doon ko war a avancer, mais daf koy booleeg benn rab. Bu ko defee rab bi mooy dagg wërsëgam. Léegi rab bi nag li tax mu di ko dagg du iñaan, dafa am benn sarax bu mu koy laaj. Ndax ni ma la ko mën a misaale mooy boo yoree sa soxna ci kër gi, mu laaj la dépense, nga ni ko yoruma, génn may keneen 1000 francs, dana ko naqari. Rab nag loolu la lay laaj. Dafa am lu ko Yàlla boole ak yow nga war ko koo jox, muy dundam, muy sarax bi. Boo ko deful nag, rab bi lépp loo am ci wërsëg da koy téye. Ba noppi comme wàllu ngóora ak xaalis, maanaam jigéen ak xaalis la góor gën a bëgg, ñu baal ma, waaye ñaar yooyu la ko rab di yàqal. Nga xam ni nit ki du mën a am ngóoraam ni mu ko soxlaa. Am na ñoo xam ne rab bi day téye seen ndoxum, ñu baal ma, seen mën mu oyof ba fi mu war a àgg du fa àgg. Am na ñoo xam ne wallax njaan yi fi mu war a mat da koy rab bi da koy dindi. Am ñoo xam ne ñaare kun jëflanteel da nga leen di wor. Nit a ngi taxaw dugali kayit bëgg a am société wala dara, mais rab moo koy gàllankoor ba nga xamante ni bii fépp fu mu dem dañ koy réciter. Nit yor ay diplôme bëgg a liggéey, ñi ñuy jël doon ay ñoo xam ne xamuñ ci liggéey ba dara, mais rab moo koy dimbale bañ jël ko. Ñii nga xam ne am nañuy diplôme te neexaluñ seen rab, rab da leen di sànni fële. Am na ñoo xamante ni bii dañuy toog ba mu yàgg isolé wu seen kër, duñ dend ak kenn, du nekk ak Mer te kenn du leen def dara.
Mer, waaw, mer, waaw.
Rab moo
Di xuloo, di saaga ak lu ne ñu def ko.
Nga xam ne dañuy turbale kër gi, di xuloo, di saaga, di xastante, fekk rab moo leen koy def. Rab day jël sa kanam wan ko nit ni ko kii mi ngi lay wax lu ñaaw. Kooku doxe ci bañ la, buñ ko waxee mu ni yow li nga may wax nangam naam, fekk rab bi moo jël sa kanam di ko ko wan sa image.
Rab lu doy waar la te nit ñi xamuñ ko.
Li nga wax ni yéeme na de.
Ma ni ku jóg ni rab, ni rab, ni rab, rab bala nga koo mën a faj da nga koy donn. Man ma dooki soxna mooy sama maam. Ma dooki soxna mooy sama maam. Yoruma xam-xamu gone. Yoruma xam-xam bu ñuy taxawaaloo ci mbedd wala bu gone di yor.
Foofu tim bëgg naa faa xam. Ndax ku ni damay faj, war nañ laa laaj. Naka nga koy faj, nan nga koy gisee? Maanaam da nga koy seet wala da ngay jàkkaarloog benn sama jëmm ji rek xam ne mi ngi ci moom, wala nan ngay def ba gis rab bi?
Yàlla danoo defal xusuusiyee jagle. Ma jàkkaarloog yow ciy bët rek ma wax la li nekk ci yow lépp. Waaye dafa am nu nu koy xoole. Ñun duñ dugg ci mbir te xooluñu ko, parce que xam lépp, man lépp, sañ lépp, Yàllaa ko jagoo te defu ko. Am na luñ man, am na luñ mënut. Waaye rab ak jinne day suñu domaine. Loolu moom Yàllaa nu ko defal ak xusuusiya muy ak jagle. Bu ñu la seetalee ci ni ñuy seete, danan la wax lan moo la téye, lan mooy sa gàllankoor. Bu dee këyit yoo dugal génnut, lu mu mën a doon danan la ko wax. Bu dee rab bu la téye, danan xam ban rab la ak ban genre rab la. Ndax juróom ñi dañoo bokk nu ñuy def nit te yemun. Rab, saytaane, jinne, cat akub liggéey. Sëriñ bu xamul mënu leen a ràññetle. Nit ki bu ko rab jàppee nga koy faj jinne du wér ba ilaa yawmi diini. Ni rab di daaneele nit, ni la ko jinne di sadde di ko daaneel. Faaw nga xàmmee ñaar ñooñu.
Macha Allah.
Doog leen a mën a faj. Kon rab day loo xamante ni bii doomu aadama yi sax xamuñu ko. Jigéen am na 40 ans mënta am boroom kër.
Te rab la.
Ñu ne ko waaw, parce que ñu naan ko dañ laa dij, dañ laa liggéey, dañ laa nangam, fekk du dara, rab la. Ngay génn ak nit, ni ko gone yi waxee, maanaam wàllu génn, ngay gérer ak nit. Nga toog a toog a toog ba takk des ci, dootoo ko dégg, dootoo ko, wala nit ñëw sa kër ni la salaamaaleykum, nga ne ko maaleykum salaam, ba seenu ànd commencé neex mu dagg la wàcc. Ñu naan diwa ko def ak diwa ko def, fekk rab moo koy def.
Foofu tamit li tax ñu gën a laajaale question boobu danañ ko kii. Mooy nit day nekk fii ba bitim réew, suñu mbokk moodu moodu yi. Bëggoon a xam li ne ci moom rab la wala déet, da nga koy seet par téléphone wala sax yow bu la neexoon sax mën ngaa toog par émission. Ñu woote en direct. Nga xamal ko ndax am na rab wala déet, wala yow faaw mu ñëw.
Bu ñu neexee fii ñu toog, dañuy woote en direct, ku woote wax ma sa tur ak sa turu yaay, ma wax la li ci yow. Bu ma neexee sax wax la li nga sol mbaa ni nga mel.
Ah, loolu moom lañu bientôt lañ koy.
Waaw, waaye nag bu fekkente ni bi nit ku nekk bitim réew la, ku nu woo jot bi mayuñu ko.
Waaw kay, nga leeral foofu.
Dañuy jël sa tur ak sa turu yaay ni la heure nangam nga woonu, ñu dem dugal ko ci xàmb yi. Heure boobu boo ñu woowee, bu soobee Yàlla ñu wax la lii sa problème, li la yëkkati, bu dee feebar la. Bu dee day wér ñu ni la dana wér, bu dee du wér ñu ni la du wér. Bu dee feebaru hôpital la ñu ni la demal hôpital, bu dee du bu hôpital ñu ni la bul dem hôpital.
Macha Allah.
Li ci yow lépp dañ la koy leeral, te suñu diggante ak sunu borom lañ ciy xool ak suñu tëraayu bàmmeel. Te xam ne bis penc ëllëg suñ boroom moom moo nuy lijjanti. Dañ ko cee bàyyi xel bu baax a baax ci li ñuy def. Te seet yu bari tas na kër jàmbur, ku gàtt ki, ku njool ki, ku ñuul ki, ku xees ki.
Macha Allah.
Nga dem boo ko amee sa kër dal ci kawam, déedéet du noonu. Nañuy waxante dëgg tey sàmm suñuy kàddu, tey xool suñu diggante ak suñu borom. Lii ñuy def nag xusuusiyee jagle gu nu suñu borom defal nu man ko nag. Te di ko def di ci dimbale jaam ñi te Yàlla rekk tax. Waaw.
Di leeral ñuy seetaan ni kii ngeen di gis ñu baree baree bari def na si ñoom xam-xam. Bëggoon nañoo xam tamit rab ak jinne ndax ñoom ñaar ñoo yam wala déet, ndax dafa am ñoo xamante ne dañ leen di jaawale. Rab ak jinne ndax benn lan wala déet?
Waaw, rab ak jinne dañ leen di jaawale te bokku na. Da ngay gis sax sëriñ bu ne rab mooy jinne wala jinne mooy rab. Boo demee ci jànji, jinne moo fay dëkk. Boo demee ci xàmbu, rab moo fay dëkk, guya fay ne. Boo demee ci daqaar, jinne moo fay
Leeralaat ko bu baax, ñëwaatal li nga wax nga ni.
Boo demee ci jànji, Jinne moo fay dëkk.
Jànji. Jinne.
Boo demee ci xàmbu, rab moo fay dëkk te guya fay ne. Boo demee ci daqaar, jinne fa dëkk. Moo tax ñu naa la bu jinne bëggee daqaar, ku yéeg daanu.
Dégg naa ko ba tàyyi loolu.
Day këram.
Kër de ku fa dugg te neexul borom da ngay wàcc.
Sama kër xàmb ya fa nekk, boo fa demee guy ga boo ko dóoroon wala nga dagg faw xob, sa gémmiñ weng ba ñëw fii. Fii ak sarax bi ñu fa war a def joxe woo ko, ñu def ko fa, du dellu si. Loolu rab la. Ñaar ñooñu bokkuñ. Rab day, jinne day sadd di jàpp nit muy yuuxu.
Mën na laa sadd ba sa cër yi ni nemm, rabit noonu lay doxale. Waaye boo leen xamul ñoom ñaar mënoo leen a séparer.
Ñoom dañoo xaw a nuroo daal te am te wuute.
Di ay jëfin lañ niroo waaye niroowuñ ci gisin. Boo gisee rab gis jinne bokkun dara, waaye seeni jëfin moo niroo.
Yow mas ngaa gis rab?
Mooy sama liggéey. Ñoom laay liggéeyandool.
Waaw.
Li ci yow ñoo ma koy wax, ñoo ma koy wan.
Lu wér, sama micro yi de maa ngi gis, wax nga dëgg de.
Ñooy sama lépp.
Ndeysaan.
Ñoom laay tëddal, ñoo ma naan diw mii bu ma la bëggee faj, ñoo ma naan diw mii lii ko dal ak lii ak lii, defal ko lii, defal ko lii, defal ko lii. Xam nga jinne, daqaar moom moo ko moom. Comme ni ma ko waxee sànq. Mais jinne dafa saay-saay. Foofu mook rab dañoo bokk, mais bokkunu jëfin. Dañoo bokk nu ñuy jëfe mais niroowuñu. Waaw, lenn lu nekk nag fi mu ne dañ koy teg fi mu war a tegu. Parce que bu nit ki bu fekkee jinne daf koo jàpp nga di ko faj rab du wér ba ilaa yawmi diini. Fan yi am na ñoo xam ni dañ ma leen a indil 24 heures sur 24 dañuy yuuxu. Te jinne leen jàpp, te ñi leen doon faj rab lañ ko doon faj.
Mais dañuy am lu ñuy faral di gis ci télé yi, rawatina ci YouTube bi. Ñoo xamante ne dama du ma tudd, bëgguma tudd seen tur. Dañuy jël ñoo xam ne dañuy say di leen kii ñu koy wane. Est-ce que noonu lañ ko war a faje wala noo gisee système boobu?
Man duma ko faje noonu. Parce que sama kër gi ma ne ay dof sax dañ ma koy indil ma di ko faj. Ñoo xam ne dañoo nitoo diku, ma téye leen di leen defal traitement ba Yàlla delloo leen ak seenum xel. Ñu dem. Loola nag Yàlla rekk la, du man. Waaye ginnaaw Yàlla dafa maye, man duma xeebal kenn li la Yàlla may. Naa leen bàyyi ñoom ak seen méthode bi ñuy faje. Te man ni may faje di ci gis ndam, di ci gis njariñ, ma di ko faje. Ndax man dama donn ba noppi jënd, ba noppi dem ñaqi. Loolu laa boole, dama donn ci deret ji la rab ne.
Bëgg naa nag nga wax sénégalais yi maanaam rab nan la nga gën koo yaatal daal, nan la dàq duggee nit ak bu duggee ci nit nan lay manifesté woo. Loolu am na importance lool.
Waaw, ginnaaw ñi ko donn, xam nga ñi ko donn moom dañ koy judduwaale. Fi mu ne nit ki yaayam man maamam mën naa am rab bi jur yaayam, yaayam du ko am, sët bi jël ko. Nga xam ne bu laajoon yaayam tey ni ko rab, yaayam danaan ko ñun de amuñuy rab, te fekk dañ koo fees dell. Bari na ñoo xam ne jamono jii li leen sonal mooy dañoo amoon ay xàmb, te xàmb yanu amoon ñu yàq ko. Xàmb ya yàqu, rab bi day mer, parce que nit koo toj dëkkuwaayam mu mere la. Bu ko defee rab bi day mer nag, seet ka gën a war a mën a tekki dara ca famille ba, rab bi di ko tegi coono, di ko tegi coono. Bu ko defee ci kooka lay fayu ba dootul mën a dimbale kenn ci famille bi. Rab day jàpp nit di ko xalaatloo, di ko xalaatloo ba nit ki day mujj doon nit ku wér di ko complètement. Nga xam ne tey boo ko gisee mën nay dox, di wax, di lekk, di naan, mais du nit. Bari na ñoo xamante ni bii dañuy toog tëdd ba guddi, rab mel ni da leen a dugal ci duus, ñu tuur ndox, ndeke ci lal bi ñu tëdd lan tuur ndox. Bari na mag ñoo xam ne ñun ñi ngi leen di traité, di leen faj, ñuy tuur ndox guddi te raba leen koy def. Rab bi nga xam ne nag day dab nit di ko tooñ, muy rabu mbali feleñ bi ma la waxoon, mu jigéen ñiy sol lu sexy ak seeni awra di ni ci biti, loolu la gën a yab. Xanaa xamoon ne rab jigéen ju rafet la gën a yab? Waaw, parce que dafa saay-saay. Loolu nag moo tax ñoom moom day jàpp jigéen ñooñu, di leen jàpp, di leen daaneel, si bënn seen loxo, duñ mën a am dara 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 dara, te mel ni per jëkkër ju baax sax duñ ko mën a am.
Moo ma jaaxal léeg-léeg nga jigéen ñoo xamante ni.
Ma ni fu nu sëyi, bu nu sëyee tey 3 weer, 3 weer lan fay toog bàyyi loola. Bu nu sëyee tey 3 weer la ñuy toog, sëy ba tas.
Est-ce que sax léeg-léeg damay faral di dégg ñu naan kii kat xawma lu mu am, waaye jëkkër ju mu am rek suñ borom dogal ci moom yóbbu ko. Est-ce que loolu rab da koy def sax wala nit ñi sénégalais yi ñoo mën a gaafal rek?
Déedéet, loolu rab da koy def, gaaf da koy def, parce que gaaf it Gaaf ak rab bokkul.
Ah, gaaf ak rab bokkul. Yow mën ngaa seet xam kii gaaf la am wala rab la am.
Bu baax a baax, gaaf dañ koy tojal. Nit ki da nga koy xool xam ni jigéen ji am na gaaf.
Kii nga takk am na gaaf.
Bu ko nit ki takkee dana ko téej ñi nga tojal ko. Nit ki dana commencé ay buntam di dox, ay buntam di dox, mu takk jigéen.
Buntam tëju.
Ko ca dootul am dara. Parce que nit ñi buñ lay seetloo jigéen, xoolal ma ba xam wërsëg wi ànd na lañ lay wax.
Waaye duñ la ne xoolal ma lépp. Man nag du ma xoolee noonu, man damay xool rab yi ba xam ànd na, xool rawxaan yi ba xam ànd na, parce que bu wërsëg wi àndee te rab yi àndun, sëy boobu ci xuloo la ñuy dëkk.
Maanaam waxaatal nga ni.
Maanaam nit ñi.
Bu wërsëg yi.
Bu wërsëg wi àndee te rab yi àndun, sëy boobu ci xuloo la ñuy dëkk.
Waaye mën nañ koo def ba mu deñ daal.
Waaw, waaye mën nañ koo xool defar ko ba mu dañ, ba rab yi dëppaloo. Am na ñoo xam ni bu rab yi àndee, wërsëg wi ànd te rawxaan yi àndun, ci defante la ñuy dëkk. Bis bu set ndaw saa nga kër yaayam ñu jëli ko mu ñëwaat toog, bis bu set ma nga kër yaayam ñu jëli ko mu ñëwaat toog. Te ku góor ko am téye ko du ko yomb. Mën nay xëy di am 1 million, waaye balaa jant bee so boo ko nee fu mu dugg du ko xam. Waaw, am na ci góor ñoo xam ni bëggunu jigéen, waaye rabay def ci seen xel jigéen. Tey nga xam ne bu leen jigéen téye woon nii, bu leen fowee tuuti rek ñu baal ma ñu mu daanu. Am na ñoo xam ne tey buñ fowee seen soxna ba war a àgg ci kawam daanu. Am na ñoo xam ne guddi gi buñ ci defee seen soxna benn yoon duñ mën a ñaareel bay ñetteel. Loolu lépp nag rab daf koy def te faaw nu xam ko.
Ah, loolu moom dina bari ñu ko soxla moom.
Faaw nu xam ko de. Waaw, rab li muy def doomu aadama, faaw lin ci gis ñun di ko xam, maanaam doomu aadama yi liñ ci gis di ko xam, liñ ci xamut a ëpp 100 000 yoon. Liñ ci xamut bari na ñoo xam ne seeni bët leeratul, rab a ko def, wala yaram yi metti, wala biir yi metti di jam, ñu naan ay fibron la ak ay nangam la, fekk rab la. Jigéen day toog ba mu yàgg rab wal biiram, ñu ni dafa ëmb, ñu xëy xëy nit anam. Yooyu yëpp rab a koy def.
Ni ñu déggee ba ñu waxee ba léegi moom, njort naa ni moom xam naa ni rab moom suñ borom may na la ko bu baax a baax a baax. Xam naa ne fas yéene nañ suñu Buzz TV chaque 4 jours, chaque 5 jours ñuy ñëw fii nga ñuy gën di xamale yooyu, ndax Sénégalais yi bëgg nañ ko. Te loolu ndimbal la, ndimbal la. Ndax koo xamante ni dafa am aajo nga faj ko, ndimbal la. Incha Allah yéen ñi ñuy seetaan, fas yéene nañ chaque 5 jours wala chaque 6 jours ñu wan leen ko ci scène bi ngir ngeen gën a gis li nga xamante ne suñ borom may na ko. Ndax bari na ñoo leen di gis, waaye tamit du lépp moo yam. Am na ci loo leen nekk tamit, waaye du lépp a yam. Naa ko confirmer waat.
Waaw, suñ borom daf ne annaasi muxtalifoona, maa bind nit ñi mais yamalewu ma, te bu ñëpp yamoon am ñu gedd seenub cër. Ñun nag dañuy doomi gor, dëkk ci dëkk bi di gor.
Fàttali ñu lay seetaan tur bi ak sant.
Waaw, Cheikh Bara Amina, Touba Daaru Xudduus. Waaw, nga xam ne ku jokkook ñun rek, bu soobee suñu boroom sa aajo dana faju incha allahu rabbi.
Yéen ñi nekk bitim réew te di ko seetaan, baal ñu nga wax ñaari numéro foofu ci suuf.
Waaw, 77 879 83 22 mooy WhatsApp bi pour ñu nekk bitim réew. Beneen numéro bi mooy 78 441 57 95. Waaw, boobu moom numéro simple la. Waaw.
Macha Allah, seex bi kontaan nañ lool. Loo xamante ni laaj ñu la ko woon te nga bëggoon koo gën a feeñal ci wàllu rab, ñu joxante rendez-vous fii ak ginnaaw suba wala 4 jours bala ñoo màggal daal, ndax kilifa nga te amoo jot, waaye bala ñoo màggal bëggaan nañ beneen émission boo xamante ni nit ñi dinañ ko gën a bàyyi xel. Yaa xam nag fan ngay gën, ndax bëgg nañ tim même tey rab nga doon waxtaanee, bëgg nañ nga wax ñu lu man ñaar ba ñett yoo xam ne da nga koy faj, waaye yooyu moom bu ca yàkkale dara. Dañoo bëgg nga xamal ko nit ñi. Du ko defee buñ ñëwaatee nga gën a leeral nit ñi lii nii la nii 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 nii.
Waaw, am na ci jaaro yoo xam ne dañ koy defar. Buñ koy defar ci tabia doomu aadama bi lañ koy defar. Ci
Macha Allah, macha Allah.
Ndax tabia ñeent la: ndox, suuf, sawara, ngelaw. Ci lañ koy defar. Bu ko defee am na ci commerçant yoo xam ne bu nu ko amee, wala lijjantikat, businessman yoo xam ne bu nu ko amee.
Man la am naa xarit boo xamante kay sonaloon na ma ci lool, ma ne ko ah wax dëgg Yàlla xawuma ko, xam naa ne moom laa koy njëkk a jox kooku moom dinañ ko gën a yaatal sax.
Ku ko am.
Waaw.
Sa moroom yépp danañ la ñee te doo ñee kenn. Waaw, ba noppi ñi ngi wàllu bayre. Muy ak wàllu noob. Noob googu nag liñ koy liggéeyee mooy jigéen joo xamante ni bi dafa am taaw, taaw ba di góor.
Bul yàkkale incha Allah.
Waaw.
Li nga ci mayee noonu rek baax na.
Waaw, loolu moom dañ ci ñamele noonu rek.
Waaw.
Duñ ko defal nag koo xam ni wir nañu ne ki ngay bëgg doo ko takk, ndax lu ca am rek ñu
Ah, laal nga gaay de, gaay mbirum bëggante dañ koo kii lool de.
Loolu moom Yàllaa ñu ci defal ak jagle. Waaw, loolu moom. Benn téere buñ lay jox la ak benn biteel.
Biteel ba nag mooy am meew mi nga xam ni jigéen ji nàmpal doom ju góor la. Waaye buñ la ko joxee, bu soobee Yàlla boo demee sant de.
Ah, damay ragal man bu ma émission yooyu bu jàllee, man sama classe gi ak sama gars yu bari moom seet si la moom.
Danoo ñëw rek ngir dimbale doomu aadama yi. Xam ne sonn nañ. Naxe yi bari na. Lépp bari na. Ñu ñëw ngir dimbale leen ci xam-xam bi nu Yàlla jox, parce que bu nu ko deewaalee te dimbalewuñ leen ci, buñ demee suñ borom mu laaj ñu ko.
Est-ce que di nga faral di génn comme lu mel ni Dakar wala Mbour? Foofu bëggoon nañ tamit bu dee am nga fa ñoo xam ne ñoo la fa teewal, nga joxe seen numéro, ndax daanaka léegi numéro moom ku ko yor rek mën nga woote.
Waaw, bari naa fa ay nit. Muy Mbuur, muy Dakar, muy fu mu mën a doon. Ba incha allahu rabbi war na maa dem Gàmbi nii. Waaye képp ku ma woo ci ñaari numéro yooyu ma joxe, bu soobee Yàlla fépp foo nekk rek, danaa fexe ba sa garab yow nga jot ci. Ndax bëgguma doxale ak nit ñi intermédiaire. Parce que nit ñi dañoo am seeni aajo di ñëw. Dama bëgg muy ñoom ak man.
Xam naa ni sax da ngay jox rendez-vous gars yi ndax luy doogi tàmbali.